Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Bon, maa ngi tudd Mouride Mangane, maa ngi dëkk Champ de Course. Waaw, vraiment li nekkoon suñu ñaxtu bi nag mooy saxat si moo ñuy bëgg a rey. La majeure partie, mun naa wax ne population Champ de Course ñëpp a saa xaaj bi yëpp, soo ko xoolee ñëpp a cancer, xale yëpp a feebar, xale yëpp a feebar. Te ngay foo xam ne nii soo feebaree fa nga jëm, ñu lay jox feebar, kooku du dëgg, du yoon. Waaw, normalement saxat si dañoo bëgg ñu dimbale ñu si. Suñu xale yi kenn wératul, xale yi kenn wératul, kër goo dugg ñaar ak ñett ñëpp a feebar. Waaw, ñu bëggoon ne ku ñu dimbale si saxat si. Waaw, vraiment sonn nañ trop, ñaxtu nañ ko jot ay yoon yoon. Waaw, loolu lañ doon laaj daal.
Jot ngeen ci waxtaan ak waa hôpital bi?
Wax nañ leen ko ay maintes fois. Man mi dem naa fa, sama naataango yi dem nañ fa, sama dëkkandoo yi ñëpp a fa dem, maire yi ba ci maire Seynabou Diagne mi dem na fa. Ñëpp wax nañ leen ko, xale yëpp a feebar nag. Waaw, te ñoom ñoo ñu war a faj ba pare wëlbatiku dañuy teg feebar, loolu c'est pas normal. Waaw, vraiment sonn nañ trop, jooytu nañ ko fu ne nag. Waaw, fu ne fu ne jooytu nañ ko fa nag.
Ba ngeen demee, lu ñu leen tontu ñoom?
Mais dañ ñoo tontu ne après on verra, on verra daal lañu si tegal. Man mii dem naa fa maintes fois, ñuy wax ñu ay on verra, ndax vraiment xoolal saxat si kii, xam nga c'est pas normal, c'est pas normal.
Ba ma fa demee, man mii maa demal saa bopp. Ba ma demee, ba ma waxee, dafa ne ma ñun amuñu ci benn pexe bu dul taal rek lañ ci lañ ñu sant, moom la ñuy def, moom lañ ma wax man. Waaw, man loolu lañ ma wax. Maa woo seen bi ba mu ñëw, ma wax ko ko, mu ni ma loolu aw ma ci benn xam-xam, xaw ma ci lu ma ci war a def.
Sonn nan de, ñu ne ko nu dimbale ñu.
Maa ko ko wax, maa ko woo ba sama place buntu hôpital lay jaaye. Ma ne ko ñun waa Champ de Course nelawatuñu, toogatuñu, ndax suñ doom yi saxaar saa ngi leen di bu rey. Lu ngeen ciy wax? Mu ni ma loolu man awma ci benn xam-xam, demal ci directeur. Dégg ba ma ko waxee dem leen ci directeur Mbay Mangaan, hôpital lay liggéey. Nee na ma dem naa ba directeur wax ko ko, saafara wu amul saafara, amuma ci benn saafara. Man Seynabou Diagne.
Ñun daal dañuy bëgg ku ci dimbale rek.
Bañuñ ci dara nag.
Hôpital bi.
Fu ñu yaakaar ne suñ fa demee dana saafaru daal.
Waaw.
Ñu dem fa, ndax fu mu toll nii nag toll nañ foo xam ne nii vraiment sonn nañ, jamono ji métti na, xam nga, te kenn ku nekk yaa ngi daw li buur nga yóbbu sa kër. Xam nga kenn amatul loo nga xam ne daw yóbbu sa kër ba pare wëlbatiku naan da ngay faju, naan da ngay faj say doom. Te fu mu toll nii jamono bi métti na, fu heure bi su jotee du kenn dootu am jàmm. Da nga weer ba
Suñu xale yi timis la ñuy fat suñu doom yi. Kenn nangootu la bàyyi sa doom ci bitti muy teree ne ndax saxaar si. Bu jant soo la ñuy fatu, néeg ba lañ ma génnee man mii ndax saxaar si. Sama doom ji mooma ni ma yaa Seynabou, nit ñaa am na ñuy ñëw di wax si génnal ci bitti, ma tax a génn ca néeg ba laa ne woon.
Xam nga ku woor da ngay sonn, yaa ngi dégg, da ngay woor ba ngoon jot, xam nga lan ngay ndogo? Saxaar ngay ndogoo. Au lieu nga ndogoo tàndarma wala nga ndogoo leen, saxaar gii ngay ndogoo. Wóor na Serigne Touba, lan moo métti. Vraiment dañoo sonn, fu sonn yem foofu lañ commencé. Te heure bii rek lay demee nag, heure bii rek.
Depuis kan ngeen ko commencé?
Waaw, presque kii, presque depuis 2 ans, depuis 2 ans ñu ngi dund ak saxaar si. Suñ paa yi fii ñëpp a nga tëdd si feebar, ñëpp a feebar. Paa yi fii ak maire yi ñëpp a feebar, ndax mënuñu supporter saxaar si. Waaw, c'est très mauvais pour les poitrines, baaxul.
Kaddu yi jaratu muy bëri, comme ñu ñooy suñu doyen, leneen bàyyi ñu wax. Yow maa la woo léegi nii, ça fait même pas 30 minutes. Boo gisee loolu mooy li naan tungu ni du teew ñuy nataal, parce que buñ la ko waxoon nii bëccëg rek doo comprendre ce qui se passe. Yow yaa ngi ñëw, dafa goo fi 5 minutes nga naan lii xeeñ lan la. Kon donc y a problème. Kon ñun ñu fiy nekk nii, heure bi lay commencé jusqu'à 6 heures du matin moom la ñuy noyyi. Loolu c'est pas possible. Yow tu es censé à ce que nga faj nit ñi, nga obligé di feebarloo nit ñi, c'est pas possible. Parce que mënoo jël loo xamante nii déchets yi nga xam ne yaa ngi koy jëlee ci nit ñi yi ngay fajee yëpp, te pourtant am nañ machine incinération moom dañ ko war a taal mu jaar ci chaudière bi dem ci kaw, mais duñ ko utiliser, dañuy obligé jël essence ak dara dajale seen kii taal ko dem ñibbi seen kër. Ñun population bi xam ne ñoo nekk ci riverain wu hôpital bi nag ñuy dund loolu, ça fait des années ñu ngi koy jooy fu nekk. Lii nag c'est un début pour à ce que ñu wilipande ko, ñu ko war a yëg-yëg ko, mais bu arrêté wul mbaa ñu xool ci beneen saafara, dinañ passer à la vitesse supérieure, comme quoi que ñu immobiliser li nga xamante ne mooy ci biir hôpital bi, baare ko ba ñu mën a lijjanti lii, parce que du ñu rey, amuñu les moyens qui peuvent faju, c'est pas possible. Loolu moo waral daje bi nii. Donc dañoo bëgg toute la presse locale ñu mën a xam ne lii mooy li xew fii ci champ de course. Guddi la, mais ku xool ci kaw di nga doo mën a gis, parce que saxaar si ni muy def, d'autant plus que saxaar si fa muy jógee xam nañ ko, alcool moo fa nekk ak déchets yi nga xam ne ñu ngi koy dagg ci partie nit ñi di ko fa lakkee. Kan moo mën a nooyi loolu ci population bi? Ka amul. Boo feebaree déjà pour nga lekk problème la, ñu bëgg la cee boole yenn feebar yoo xamante ne ay pathologie lay doon, nga bëgg koy dundaale en vie, c'est pas possible. Donc il faut que directeur déglu nit ñi, ñu jéem a jël seen chaudière bi yokk ko ci kaw, di taal machine yi.
Jamono ñooy munul nekk moom, dinañ passer à la vitesse supérieure. Je vous remercie.
Waaw, lii lu yàgg war a am la. Da ngeen a war a ñëw di saytu fii. Ñun dañoo sonn, su dënn yaa ngi nii métti, xale yi dañuy feebar, mag ñi feebar. Saxal si yàgg na, xamuñu ay tànk la, xamuñu ay lan lañ fay lakk. Nañu dimbale nag waa hôpital bii, ah, nañu dimbale, ah, sonn nañ lool.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.